Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jaam. Wax ci ndaje bi nga xamante ni bii F24 dañu ko bëggoon a amal tey jile ci Place de la Nation, di àjjuma ak sub, di 2 fan yoo xamante ni bii rek dañoo naroon a amal ab doxub nemmee ko, ab rassemblement fa nga xamante ni bii moo di Place de la Nation. Waaye nag préfet bu Ndakaaru dafa gàntal moomu leen ndaje. Nee na F24 xel xalaatul ci jamono yi nga xamante ni bii ci la ñu toll, jamono yi Sénégal toll, ñuy amal ay manifestation ak ay rassemblement. Réew mi laajul loolu, te itam réew mi fi mu nekk nii soxlawul loolu. Li waral préfet bu Ndakaaru daal di gàntal ndajeem F24 mi nga xamante ni bii tey jile bëggoon nañu ko amal ci Place de la Nation. Waa F24 nee nañu tey jile bu fekkee ne sax fomb nañ loolu nga xamante ne bii moo di rassemblement yi, suba moom seen marche bi nga xamante ne bii fas yéene nañ ko amal ci VDN bi, kenn mënul fexe ba ñu fomm ko. Dinañ ko def ci nii mbaa ci nale, xaaruñ ci autorisation préfet am déet. Moussa Sow di ndaw loo xamante ne bii moo jiite COJER wax na ci yëf yi. Moussa Sow nee na xel xalaatul jamono ji fi Sénégal toll ak fi réew mi toll ak ndaw yu bëri yi nga xamante ne bii ñàkk nañ fi seen bakkan ci ay manifestation. Xel xalaatul kenn di fi manifester ak kenn di fi woote ay rassemblement. Ñàkk xel dong la waa M24 def. Waa F24 damaa yaakaar ne ñoom sax duñu ay Sénégalais, ndax bu ñu doon ay Sénégalais di bokk ak Sénégalais yi naqare weeg tiis yi nga xamante ni bii dund nañ ko ak li nga xamante ni bii yàqu na ci réew mi fan yëpp. Kon boobaa duñu xalaat amal ay rassemblement yoo xamante ni bii la ca nar a tukke jëmul kër benn yoon, ci waxtu woo xamante ni bii nit ñi ñi ngi waajal Tabaski, borom kër yi di tuñ tuñi di xool fan la ñuy amee xarum Tabaski, yow ngay waajal ay rassemblement. Li lee waral préfet bu Ndakaaru jël boobu dogal. Préfet bu Ndakaaru dafa jël dogal ngir Sénégalais yi mën a nekk ci jàmm, waajal Tabaski gi ci jàmm. Wax ci Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni bii dañu ko doon déglu démb te mu mujjee am malaise boo xamante ni bii loolooy waral ñu daal di reporter déglu ba ñu ko doon déglu. Cheikh Bara Ndiaye mi ñu fi jàpp di ko toppee appel à l'insurrection, Cheikh Bara Ndiaye moomule dafa amal ab grève de faim boo xamante ni bi daanaka ba ñu ko dugalee ci kaso bi ba léegi Cheikh Bara Ndiaye dafa dakkal ak lekkam. Grève de faim boobu li lay waral démb ba nga xamante ni bi ca la waroon a jàkkaarloog procureur am ak wér gu yaram mayu ko woon mu amal lool. Looloo waral ab avocat am di Abinar Ndiaye ma ngay wax naan Cheikh Bara Ndiaye fi mu nekk nii dañ ko war a may liberté provisoire wala ñu yóbbu ko ci ab structure de santé boo xamante ni bi danañu mën a saytu ak wér gu yaram bu baax a baax, ndax Cheikh Bara Ndiaye fi mu nekk nii wér gu yaramam dafa nekk en danger. Kon nag la muy ñaan mooy ñu may ko liberté provisoire. Li wér te wóor mooy Cheikh Bara Ndiaye ba fii ñuy wax ak yéen ma nga ca kaso ba. Tey jii ci la ñu jàppaat daje gu mu war a dajeeg attekaay bi. Wax ci Ndeye Ndack Touré mi ñu fi jàppoon te mujj ko libéré. Ndeye Ndack Touré ginnaaw ba ñu ko dégloo moom itam mujjee nañu ko bàyyi mu ñib. Ndeye Ndack Touré fi mu nekk nii mën na wëyal ay activité am. Ndeye Ndack Touré ma ngay wax rek ne la mu tontu ne moo di ne ab Sénégalaise la te itam am na droit bu réew mi yëngoo wala bu gisee ne système bi nga xamante ne bi ñi ngi koy doxal am réewam, système bi neexu ko, mu génn wax ne itam àndul ak état bi ni muy doxale. Li lee waral ñu jàppoon ko yóbbu ko doon ko ci déglu. Ginnaaw ba mu tontoo question yi bàyyi nañ ko mu ñibbi. Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, atte bi nga xamante ne bi doxoon na digganteem ak Adji Sarr te ñu daan ko ci, Ndeye Khady Ndiaye dugal na ab appel ba nga xamante ne bi la ko sumb ak la ko sabab rek moo di ne ñu daal di attewaat mbir mi, ndax itam nanu ko atte neexu ko. Ki ñu ko xamal moo di maître Moussa Sarr di ab avocat ci Ndeye Khady Ndiaye. Keneen ku dugal ab appel moo di Adji Sarr. Adji Sarr itam dugal na ab Adji Sarr ginnaaw tribunalum Ndakaaru la mu daan Ousmane Sonko di 2 ati kaso. Li dafa mel ni doyul Adji Sarr, ndax acquitté gi nga xamante ne bi ñu ngi koy wax ci wàllu viol bi ne def ne foofu le viol amu fa tey, te itam viol amu fa ëllëg. Li lay waral Adji Sarr daal di dugalaatub appel. Ka ñu ko xamal itam di avocat am di maître El Hadji Diouf, waaye nag soriwul ca mbir ma. Lim ñu ci wax rek moo di ne li wétte wóor mooy Adji Sarr dugalaat na appel. Wax ci Barthélémy Dias bi nga xamante ni bi demoon na ca Touba Mbacké dem seeti xalif général des Mourides. Barthélémy Dias dem nga mu dem Touba Mbacké itam ak recevoir nga nga xamante ni bi Serigne Mountakha Bassirou def na ko, waxtaan ak moom ci jàmmi réew mi ak lu dellu si waat jàmm ci Sénégal. Li lay waral Barthélémy Dias soloon aw dàllam dem seeti Serigne Mountakha Mbacké. Barthélémy Dias dem na ci Serigne Mountakha Mbacké en tant que maire de Dakar. Barthélémy Dias mi demoon Touba Mbacké mag ñuy wax rek ne ba muy dem parti sangam wala parti sangam yóbbu ko, dafa demoon rek ngir jàmmi Sénégal, waaye itam dem rencontré ki nga xamante ni kilifaam la, xaritam la, te itam jàmmi Sénégal rek ko tax a jóg, mu di Serigne Mountakha Mbacké. Li lay waral mu solu dàllam dem ba Touba Mbacké waxtaan ak Serigne Mountakha Mbacké. Keneen ku ñu nemmeekuwaat ca Touba Mbacké.
Moo di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany di njiital Gëm Sa Bopp dem na seeti Serigne Mountakha Mbacké. Moom itam ba muy dem, lenn rek ko yóbbu woon, dem waxtaan ak Serigne bi. Moom itam kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci Touba Mbacké ak la mu waxtaan ak ki nga xamante ni bi mooy wasilaam di ab xaritam di Serigne Mountakha Mbacké, mooy nu ñu fexe ba négocier, waxtaane réew mi ba jàmm dellu siwaat Sénégal. Bougane Gueye Dany, waxtaan wa nga xamante ni bi séq na ko Serigne Mountakha Mbacké, ñu koy nettalee li wétte wóor la ko sumboon ak la ko sabab rek moo di jàmmi Sénégal. Wax ci Ousmane Sonko ak blocus ba nga xamante ni bii def nañ ko buntu këram waxtu wi tembe, amul kenn koo xamante ni bii mën naa dugg mbaamu gisanteeg Ousmane Sonko. Li lee métti maître Ciré Clédor Ly di avocat Ousmane Sonko, mbir mi def ko metti ba mu génn di ci wax ak daal di bind benn lettre boo xamante ni bi ma ngi ko jébbal njiitum réew mi, di ko alerter ak di ko wax ci situation bi nga xamante ni bi waxtu wi le tembe Ousmane Sonko ma ngi koy dund. Ma ngay wax ne Ousmane Sonko fi mu nekk nii ku sonn la, ndax itam amul kenn ku ko mën a gis ci ak njabootam wala ay mbokkam mbaa ay xaritam. Kenn rek la ñu may muy dugg ak génn di ko gis, mu di chef de protocole bi di Jibi Gueye Ndiaye. Moom képp moo mën a gisanteeg Ousmane Sonko. Li lee di mbir mu metti moo xamante ni bi bu fekkee ni itam maître Ciré Clédor Ly ma ngi koy kaas, am na keneen ku koy kaas, bokk na ci les cadres unitaires de l'islam. Ñoom itam nga xamante ne bi ay kilifa lañu, ñu leen di woowee les cadres unitaires de l'islam, wax nañu ci mbir mi. Nee nañu mbir lañ moo xamante ne bi mbir mu leen metti la, te itam Ousmane Sonko am na droit dund jàmm, am na droit dund ak njabootam, am na droit itam dund am peex. Ne la ñu ko tëjee ci biir këram du dëgg du yoon, te itam loolu yi war nañ cee jóg nu mu gën a gaawe. Keneen ku àdduwaat ci mbir mi di Dip Doundou Guiss, ma ngay wax rek ci situation réew mi ak tolluwaayu réew mi. Li lee waroon Dip Doundou Guiss nee na ci manifestation yi nga xamante ni bi dañu ko weesu, moom Dip Doundou Guiss toogul di seetaan, dafa wàccoon ci mbedd mi comme na ko xale yi defee, te itam la ko jaraloon mu wàcc ci mbedd mi ba léegi jógagul Sénégal di wàllum injustice ak néewal doole bi nga xamante ni bi ñu ngi koy néewal doole ñenn ci opposants yi. Dip Doundou Guiss di wax ne Sénégal méritowul li, Sénégal dafa war a am démocratie, waaye itam dafa war a am jàmm. Jeunesse bi itam dañoo war a xappi, dañoo war a am liggéey. Nii nga xamante ni bi président yore na ko réew mi du yorin wu baax, ka ñu ko xamal di Dip Doundou Guiss. Beneen rappeur bu wax lu ni mel moo di Ndongo Di. Ndongo Di mu daara ji, moom itam ma ngay wax rek ak di alerter fi situation réew mi toll. Ma ngay wax naan képp koo xamante ni bi artiste nga wala ngay boroomu tur rek, waroo toog di seetaan, ndax itam mbir mi nga xamante ni bi mi ngi xew Sénégal ñun ñëpp la concerné. Moom Ndongo Di ma ngay ñaan rek jàmm dellu si waat Sénégal ak di jaale ka ñaanal ñi nga xamante ni bi seen bakkan rot na ci manifestation yi. Ziguinchor, mbir mu doy waar moo fa xew Ziguinchor. Ba ñuy dem di rob kenn koo xamante ni bi dafa faatu ci manifestation yi, dañ leen a dóor ay lacrymogène ca armeel ya. Li lee waral ndaw yi nga xamante ni bi ñoo nekkoon ca armeel ya doon suul kenn koo xamante ni bi dafa faatu woon ci manifestation yi, ñoom itam ñu daal di mujjee mer ba futt, daal di songu takk der ya di xeex ak ñoo. Mbir ma jur yeneen jëye yoo xamante ni bi ay manifestation la ñu nemmeekuwaat ko ci Ziguinchor. Wax ci Wally Ballago Seck mi nga xamante ni dafa fomoon ab concert am ngir manifestation yi nga xamante ni bi moo xewoon Sénégal ak nit ñi fi doon ñàkk seen bakkan. Li lay waral Wally Ballago Seck ba mu demee war a tëgg le 3 juin Dôme de Paris, loolee tax mu daal ci waxtaan ak ki nga xamante ni bi moo di promoteur am rek. Promoteur ba nag dafa lànkoon kandaare ne itam yenn dépenses yi munu koo gérer. Omaro moo ñu koy nettali, nee na Wally Ballago Seck lu ci bëri moo ko mujjee gérer boppam. Xaalis bu bëree bëri moom la ñàkk ci Dôme de Paris bi. Dôme de Paris bi Wally Ballago Seck ak ñamu fa yóbbu nga xamante ne bii date ba ñu ko fommee boobaak tey mu tegaat une semaine yoo xamante ne bii Wally moo leen jël en charge. Li lee lépp di ay koppar yu bëri yoo xamante ni bii moom Faramareen bi ñàkk na ko ci mbés. Kon nag Omaro ma ngay wax naan Dôme de Paris fi mu nekk nii Wally Ballago Seck tëggatu ko ngir ay koppar, waaye da koo tëgg ngir remplir contrat boo xamante ni bii rek am na ko ba ndax itam lam ca ñàkk ci xaalis mënatu ko ci amaat. Aline Mbaye Nder mi fi ñàkkoon soxnaam bërki Dembo Njaay, tey jile jot na visite ministre de la culture. Moom itam mu demoon ca kër Aline Mbaye Nder, daal di ko seete, di ko nemmeeku ak di ko jaale ak di bokk ak moom tiis wi nga xamante ni bii dal na ci kaw monde culture. Ñoom ñaar seeni image ñu gis ko muy circuler ci internet bi. Lii de di geste bu rafet boo xamante ni bii Aline Mbaye Nder ma ngi koy apprécier ci ki nga xamante ni bii mooy ministre de la culture. Waa kër Serigne Modou Kara yi ñu fi doon wax naan dañoo bokk ci nervi yi, ka ci génn tontu moo di Ahmada di doom ci Serigne Modou Kara. Nee na day Serigne Modou Kara amul taalibe buy nekk nervi, te itam amul doom juy nekk nervi. Kon nag bu fekkee ne wax ju ñaaw jooju dañ ko jël di ko teg.
Ci njabootuk Serigne Modou Kara, man maay génn wax ci sëñ Modou Kara. Bu fekkee ni am nay nervi, man mii lay doon, man maay njëkk a doon nervi bi. Waa kër Serigne Modou Kara xamuñu lu ñaaw te itam duñu def lu ñaaw. Loolu le kon wax jooju le nañ leen génn ci waxi nervi, ndax itam ñoon liggéey jaamu Yàlla ak nekk ci yoonu Serigne Touba rek la ñu xam. Kon nag wax jooju nga xamante ni yëkkati nañu ko di wax naan taalibay Serigne Modou Kara yi dañ leen a recruter woon comme ay nervi, wax jooju nan ko teg fi suuf. Aw kaawtee fa ngi nii, benn xale boo xamante ne bii ma ngay nettali ne dañu ko tëjoon, waaye itam dañu ko kidnappé woon te boori Mbuur. Ma ngay wax naan benn 4x4 moom la romb rek daal di ko arrêté, wax ko ne ko Mbuur laa jëm. 4x4 ba fa mu ko yóbbu daanaka xamuloon fan la. Ba mu duggee ca 4x4 ba ca la noppee xam fu mu nekk, mu daal di ko yóbbu ci kër goo xamante ni bi fekk na fa ay góor ak ay jigéen. Mu daal di fexe ba rëcc, ba gardien ba tijjee buntu ba ca la fexe ba rëcc. Ba muy rëcc itam nga àndoon ak benn xale bu jigéen, ñoom ñaara ñu daal di daw ci àll bi ba dajeeg benn oto boo xamante ni bi ab taximan la moo leen jël, waaye di daw ak ñoom. Fa mu fëllee moo di jam ñaajo. Ma ngay wax naan fa ñu leen tëjoon, li wétte wóor mooy ci àll jam ñaajo bi la, waaye xamul fan la te itam munu faa yóbbuwaat boppam. Li lee di aw kaawte foo xamante ni bi démb ak tey ñu ngi koy partagé ci internet.
Ay mbokk yi, jaaxle jeex na ak Solar 96 Transit. Bépp xeetu matériel électronique et divers, logistique, transport conteneur ak expédition voiture. Solar 96 Transit yamul foofu de, day jaay ay carreaux design yu rafet ci qualité bu baax te dëgër, di jaay fer ak matériel électronique. Ñi ngi diwaanu Italie, via Del Pascolo Otto Osio Toto Bergamo, Italie. Jokkoo leen ak ñoom 00 39 32 97 06 72 75, wala ngeen woo leen ci 77 613 71 51 wala 78 164 63 92. Solar 96 Transit, lépp lu ngeen soxla ci matériel électronique et divers, import, export, logistique, groupage, kër gii di Solar 96 Transit mi ngi taxaw di leen xaar. Équipe bu dynamique am Pastef lool ci liggéey bi ñuy def, duñu la yàggal ci dara. Solar 96 Transit, import, export, ñoo ci mën
Tukki lu bari, wuti xam-xam, waay yàgg ci dara.